Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, waa Sénégal yëpp, rawatina sunu sëriñ, sunu wasila, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmed Al Maktoum. Yal na Yàlla aar ko te musal ko ci noon yu bon yi te soxor te iñaan. Yal nay am ndam ci seen kaw ba abadan, mu dund lu ko soob, incha Allah. Yal na ko Yàlla defal, defal ko sunu capitaine maam Cheikh Ahmed Tidiane Moustapha Al Maktoum ak ñoom maam Babacar ak ñiñ bokkal ñépp ak waa Mustarshidin wal Mustarshidaati. Di ñaanal Yàlla capitaine, yàlla na Yàlla gën ko aar, waaw, te dana ko aar incha Allah. Ah, mu mel ni dañu dégg Abdou Sy, ñu koy wax Abou Sarr bu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu wax ci Sëriñ Moustapha ay kàddu yoo xam ne du dëgg. Ñu bëgg koo leeral ndax moom ci biir waxtaanam am na ay contradiction yu bari sax yoo xam ne am na ci biir waxtaanam. Fi may njëkkee, daf ni góomu xol bi Sëriñ Moustapha am yàgg na te góom bu tooy la. Ma ne ko du dëgg. Sëriñ Moustapha xolam Yàlla ci bóof, leeru Yàlla ci nekk, te ku Yàlla bóof ci sa xol, nit mënulaa teg looy amee góomu xol. Ngëm Yàlla ku mu nekk sa xol, nit mënulaa teg góomu xol. Ma koy wax ni moom moo am góomu xol ak ñim ko bokkal, te dinaa wax li tax. Waaw, moom moo am góomu xol bu tooy xepp, boo xam ne robaale lay doon, boo xam ne yàgg na. Waaw, xam nga góomu xol paasewul moom ak magam maam Maodo Sy àgg ci bañ Sëriñ Moustapha, bañ gu nga xam ni maam Maodo moo mës a jël ay photo Sëriñ Moustapha yu nekkoon kër maam Cheikh, mu dajale yépp, daldi taxaw ci digg kër maam Cheikh Ahmed Tidiane ni képp ku soxla photo kii, photo Sëriñ Moustapha yi, na ko jël, sinon dama koy sànni. Lii wax na ko keroog mindaan ba fa doon liggéeyee. Mën naa wax turu mindaan ba, mën naa wax dëkk bi mu dëkk, dëkkul biir Dakar, mais diggante Thiès ak Dakar la dëkk. Damay bañ ñu sonal ko, waaye mën naa la ko wax. Keroog mindaan ma moo jël photo yi, moo ne ko jox ma ko man. Mindaan ma teguñ ci ay fan ci la buube ay dëbësam bàyyi. Loolu góomu xol mënu koo paase. Góomu xol mënul paase xaru tabaski bi maam bi Sëriñ Moustapha daan jax maam Cheikh, mu dugg këram, Sëriñ Moustapha yóbbunte ko, ñu yóbbu ko kër maam Cheikh. Magam moom Abdou Sy mi maam Maodo, bi mu ñëwee gis xar bi, laaj ku fi indi xar bi, ñu ne ko Sëriñ Moustapha moo ko indil maam Cheikh, xar moom ko daan indil, def na ne xar mi génn. Góomu xol mënul paase ci waa kër maam Sofi Dem yi, am koo xam ne doom maam Sofi la ak Sëriñ Cheikh, jóge àll ñëw fa. Bi mu ñëwee mu teg ay bagageam ci kër Sëriñ Cheikh gi nekk Manguier. Bi maam Maodo ñëwee, Laaj ne ku moom bagage yi, ñu ne ku diw, mu fa bagage yi génne teg ci biti, teg ci biti. La ca am yépp duma ko wax. Kon kooku ñoo yéen a am góomu xol. Waaw, ma koy laaj kan moo taxaw ne Serigne Moustapha bu mu duggati kër maam Cheikh Ahmed Tidiane, bu mu ñëwati relais. Maa ngi ko koy laaj moom, te ki ko wax kilifaam la moom Abou Sarr mi. Maa ngi ko koy laaj, te boobu yii dara xewul, boobu yii nii dara xewul, jëmul kaw. Kon yéen a am góomu xol, mais Serigne Moustapha mënu ko am. Waaw, beneen bi dafa wax ne maa ngi koy laaj sax moom Pa Ousmane Cissé, safooru maam Cheikh Ahmed Tidiane te mu gaañ, yàlla na yàlla yërëm ko. En 1969 ban kilifa ku sant si di rakku maam Cheikh bokk ak ndey moom ndey ak baay, kan moo ko dóoroon en 1966 ne ko lu tax ngeen topp Cheikh Tidiane nii rek bàyyi ma man? Maa ngi koy laaj moom Abou Sarr, kan ci ñi bokk ak Serigne Cheikh ndey ak baay moo dóoroon Pa Ousmane Cissé? Pa Ousmane Cissé moo ko wax, maa ngi toog, te bi ma koy wax, bi mu koy wax relais biir kër Serigne Cheikh la ko waxee, maa ngi toog, Baye Omar Samb ngi toog, am na beneen mbokk bu toog, damay bañ a tudd turam, maa ngi toog, bu fekkee amul rek yàlla naa faatu. En 1969. Waaw, maa ngi koy laaj moom Abou Sarr, baykaatim at mi nga xam ne tànkam dafa damm woon, maa ngi koy laaj ban rakku Serigne Cheikh bu mu bokkal ndey ak baay moo dammoon tànkam ngir topp buy baykaatim topp Serigne Cheikh. Maa ngi ko koy laaj, moom war na ko xam, war na ko xam. Waaw, kon ñooñu defoon loolu ñoo am góomu xol. Waaw, maa ngi koy laaj itam moom Abou Sarr, Umm Kalsoom bi mu bokkal ndey ak baay moom Abou Sarr, te Serigne fa tudd ko, gàmmu ga mu ñëwee ñi nekk ci bunt bi ñuy organiser teye ko ne ko xaaral tuuti ñu dégager ñuy mu dugg. Maa ngi koy laaj lu tax keroog mu saaga Serigne Moustapha, suul adab boobu, ñàkki teggin yooyu ci course bi, te boobu maam Cheikh moo doon gàmm, moo doon waxtaan. Waaw, lu tax mu saaga saaga bu ñaaw keroog, te boobu maam Cheikh mi ngi dund. Waaw, ma koy laaj itam lu tax ngeen bëggoon a denc Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi mu génnee àdduna, bañ sëñ Moustapha fekke ko, ba ngeen ñëwee ba àllukaañ Al Amin, yàlla na yàlla yokku leeram, ba mu téléphoné ba ngeen taxaw àllukaañ, lu leen Serigne Pape Malick wax, lu mu leen wax? Waaw, maa ngi ko koy laaj. Kon yéen a am góomu xol. Waaw, beneen bi ci des, da ngaa tuumaal Serigne Cheikh sa baay, da nga ko tuumaal parce que dang ni Serigne Moustapha daf leen yóbbante ci Serigne Cheikh pour mu am lu mu ko defal, te mooy li ko Serigne Babacar Sy defaloon. Mu mel ne dañ la laaj, mu mel ne nga wax ni Serigne Cheikh li ko Serigne Cheikh wax ni du ko ko defal, ndax li mu bëgg mooy kaay yilif Pape Malick, kaay yilif Serigne Mansour magu Serigne Moustapha, kaay yilif. Nga ne loolu la Serigne Cheikh tontu. Kon xanaa kon Serigne Babacar Sy loolu la digaloon Serigne Cheikh, ne ko kaay yilif Alaaji Abdou, ne ko kaay yilif borom daara ji, ne ko kaay yilif Al Amin ne ko kaay yilif. Xanaa kon loolu la Sëriñ Babacar Sy santoon Sëriñ Cheikh, te loolu bu ko ko santee, ça veut dire que mooy Sëriñ Babacar Sy moo ko sant pour mu xuloo ak ay bokkam, moom Sëriñ Cheikh. Kon sa wax bi dafa du dëgg, du dëgg, teguwul ci xel sax, nanguwu ko. Waaw, nee nga waxuloo xilaafa gi, xilaafa gi ñemewoo cee wax, parce que xam nga ne Serigne Moustapha moo donnu Serigne Cheikh, donnu Serigne Babacar, donnu Seydi El Hadji Malick, donnu Mouhamadul Ghali, al Cheikh Omar Foutiyou, Alfahi Mayoro, Cheikh Ahmed Tidiane, yonent bi. Loolu xam nga ko, ñeme woo faa dugg. Te loolu Serigne Cheikh joxu ko Serigne Moustapha, Yàlla moo ko ko jox. Cheikh Omar Foutiyou proposé ko waa diwaan ba candidature Serigne Moustapha. Serigne Babacar Sy jóg proposé ah votel Serigne Moustapha, ñu jox ko ko. Serigne Moustapha wax na ko keroog bañ ko ko joxee, ba mu ñëwee wan ko Serigne Cheikh, daf ne ko nii lañ ma ko joxe woon de, nii lañ ma ko joxe woon. Waaw, kooku ñem moo ci dugg. Loolu nag moo leen teree nelaw, cër boobu noonu moo leen xañ jàmm. Mais yow mënuloo ko am, say mag mënuñu ko am, mënul nekk, parce que Serigne Moustapha dafa ñaq, daf ko ñafe. Waaw, daf ko ñaq am jomam. Waaw, beneen ba ca des mooy yaayam liggéey ko ci kër gi. Waaw, Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ne nangu naa, nanguwuma ku gën soxna Assukan gannaaw soxna Assukan, waaye nanguwuma ku gën su fi dem gannaaw su fi dem. Keroog dëj ba ci la ko wax, nanguwuma jigéen ju ko gën. Waaw, nanguwuma jigéen ju ko gën. Waaw, kon kooku ndeyam da koo liggéeyal, mu ñafel ko boppam moom itam. Waaw, beneen bi ci des mooy nga ne Serigne Cheikh dafa génne kër gi, këram Serigne Moustapha. Ma ne même bu amoon sax ndokk, ndax Serigne Moustapha boobu fekk na mu préparé boppam ba am ay këri kër. Waaw, am ay këri kër. Moom Serigne Moustapha nekkul Serigne Cheikh kër yi mu am biir Dakar mu dem di fa nekk wala ñu ko koy jox ndax amul fu mu dëkk. Kooku dalul Serigne Moustapha. Waaw, dalul Serigne Moustapha. Kër yi Serigne Cheikh am, ñan ñoo fa nekk? Est-ce que waa kër Serigne Moustapha la? Est-ce que waa kër Soxna Sofi la? Maa ngi ko koy laaj moom. Waaw, ndokk te loolu du dëgg. Ki ma la laaj ne la kan moo ne woon Serigne Moustapha bu mu ñëwati ci kër gi, kan la? Kooku moo bëggoon a génne Serigne Moustapha pour bu mu ñëwati ci kër gi. Serigne Cheikh lànk. Ba mu demee ba mu sës la am feneen fu muy dajeeg Serigne Moustapha, te yéen xamu leen ko. Li nga wax ne keroog yow la yónnee woon pour ci Serigne Cheikh, non, Serigne Moustapha wax na ko ci tamxarit gi. Lu mu daan yónni ci Serigne Moustapha rek, Serigne Mbay seen mag yéen ki mu tuddee Serigne Babacar Sy, moom la daan yónni ci Serigne Moustapha. Kon li nga wax du dëgg. Waaw. Kon nit boo xamee sa bopp, tuumaal la du yomb. Te Serigne Moustapha dafa xam boppam. Serigne Moustapha nekkul bi Serigne Cheikh di waaj a nelaw muy sàcc alalu Serigne Cheikh. Waaw, muy sàcc alalu Serigne Cheikh. Waaw, Serigne Moustapha léeb na ko ca Gàmbi. Waaw, muy sàcc alalu Serigne Cheikh ak bien Serigne Cheikh yi nga xam ne mook doomam yépp a ko bokk. Serigne Moustapha di ko jël di ci teg loxo, di falsifier kayit yi. Loolu Serigne Moustapha defu ko, parce que moom am na yëfi boppam, am na jom ba liggéeyal boppam. Li mu wax ne si sëñ Abdou Al Amin moo ko wax ay doomam, loolu moo nekk. Mooy Moustapha du seen morom.
Moustapha du seen morom. Waaw, xeexal na bàyyam boo xam ne ñépp ci teg bët. Bu dee xam-xam moo raw ñépp, bu dee jom moo raw ñépp. Loolu doy na. Waaw, loolu doy na. Ma ne loolu li nga wax ni ci Serigne Cheikh ne moom la wax sëñ Moustapha, même bu amoon sax, mais danañ poser question Serigne Cheikh, ndax Serigne Cheikh li ko Serigne Moustapha taxawu, kenn taxawu ko ci doomam, kenn. Wax naa ko, waxoon naa ko fi, am na ay temps dañu foog ne Serigne Moustapha rek la jur, ndax moo joxe bakkanam, moo joxe bakkanam, moo tax mu dem prison, moo tax coono bii yépp mu di ko am. Moom la Serigne Moustapha wax ci tamxarit gi. Waaw, la doxoon diggante Serigne Babacar ak ay mbokkam, Serigne Cheikh ay mbokkam, lépp ñu jën yen Moustapha. Waaw, yéen boobu ànd ngeen, yéen boobu yéen a ngi sol jean, yéen a ngi dem ci night club yi, waaw, yéen a nga ànd ak musiciens yi. Waaw, en 1988 yow sa mag fa mu daan fréquenté, man xam naa ko. Temps yi muy ñëw ci kër sëñ Pape Malick Baobab, boobu fa laa dëkk, muy ànd ak musiciens yi. Boobu Serigne Moussa fekk na mu làq li mu làq yépp ci xam-xam ak ci leer ba boof ci ak ci alal. Waaw, ndax boobu ñafe na ko. Kon du seen morom, yéen yéen a am góomu xol. Nga ne xamul fu ñu suul yaayam, mais loolu man dama rus sax. Waaw, dama rus sax. Xanaa woyu ba ca mbedd ma sax, bu yaayam faatoo ñu mu xam fu ñu ko suul. Waxatuma la ak xut bu zaman Serigne Moustapha taxawu yaayam, taxawu yaayam ba maam Sofi génn àdduna, mu taxaw ko ba joo ko ci bàmmeel. Nga ne tappi ba soxna Ayda ak soxna Umu sa mag, xaw ma sa rakk, yéen a ànd ñëw ci soxna Ayda dem bu Seydil Amin, sëñ Abdul Amin, ngeen del dem lal ko ci, ñu dem lal ko ci bàmmeelu maam Sofi. Waaw, naka ngeen di xamee bàmmeelu maam Sofi te Serigne Moussa mënu koo xam? Man dama ragal ne yow bi ngay wax seetlu woo li nga dafa am foo jóge. Loolu naka la mën a nekk? Loolu mënul nekk. Keroog bi sëñ Pape Malick riiree ne day door Sëriñ Abdou Al Amin, ne da koy door, kan moo dox diggante ba keroog ci dëj ba? Du Sëriñ Moustapha? Te yéen a ruuxoon loolu, yéen a sooke loolu ci sëñ Pape Malick ba mu riir ne du koy wuti. Vidéo yaa ngi fi, kaset yaa ngi fi. Waaw, kooku nga taxaw nga ne xamul fu ñu suul yaayam, loolu du dëgg. Leneen li moom duma ko wax. Li nga wax ne Sëriñ Moustapha lu mu waxul yaayam, loolu moom duma ci yàgg, parce que loolu moom picc yi sax xam nañ ne du dëgg. Waaw, da nga ñàkk loo wax, amuloo argument. Yow amuloo argument. Waaw, amuloo argument. Beneen bi may tëjee mooy histoire Serigne Moustapha bi nga wax ne 20 at a ngi nii bàyyiwul ay magam, bàyyiwul ay baayam, bàyyiwul ay lii ay lii. Ma ne bu leen ci boole Serigne Mansour, magu Serigne Moustapha, bu leen ko ci boole. Yéen bu leen ko ci boole, wax leen seen wax rek. Waaw, ma lay laaj, répétel ma histoire Serigne Cheikh, maam Cheikh Ahmed Tidiane, ak histoire Serigne Moustapha, nga teg leen ndax danañ wuute. Ndax maam Cheikh histoire am ba ni mu génnee àdduna, am na fi problème ak Serigne Mansour borom daara ji, moo ko wax publiquement. Maam Cheikh ne il Serigne Mansour moo war a ñëw fekk si ma ci sama position, bu amul il y a rupture purement et simplement. Serigne Cheikh moo ko wax ci 3 fan ya. Kon am na ak moom problème. Maam Cheikh am na problème ak maam Abdou, ndax li ñu bëggoon def la nanguwul woon moom maam Cheikh Ahmed Tidiane. Am naa problème ak sëñ Abdou Al Amin, loolu yàggul, ñëpp teg nañ seen bët. Même Serigne Babacar Sy am na ay décisions yoo xam ne bu ko mosaan bëgg a jël te xam ne Serigne Cheikh xam ne baaxul ci Serigne Babacar Sy, da koy opposé, maam Cheikh da koy opposé. Waa xanaa kon da nga wax ne kon Serigne Cheikh bàyyiwuloon ay magam, bàyyiwul woon ay kilifaam, nangam nangam, parce que maanaam lutte bi, xare bi, ci la kër gi mos a dund, ci la Serigne Babacar Sy mos a dund, Ci la maam Cheikh mos a dund. Képp ku yore ndono la ci nga mos a dund. Xaw ma nag ku yorewul dara. Waaw, ku yorewul dara moom yaag ñi sant si ñi nga xam ni ay gattax yu fënax lañ, daray baati nekkul ci ñoom lu dul ak caay-caay, ñooñu ngay àndal. Mais mooy lim Sëriñ Fa waxoon ne Habib bu borom daara ji mën na wax ne waa kër Sëriñ Mansour ànd nañu xalif bi, waaye waa kër Sëriñ Babacar Sy du ko nangu, parce que Sëriñ Babacar Sy xaqiqiyan mi ngeeg moom. Waaw, mi ngeeg moom. Deret nag taxawatul fi mu nekk nii. Waaw, yéen bu ngeen doon ruus da ngeen ruus, parce que yéen ñëpp def benn bloc singli kenn ba mu juddoo ba léegi te mënul leen ko dara. Bu yaram doon daw, seen yaram war na daw, mais seen yaram du daw. Xarbul bari da nag ngeen nekk, mooy guerre non déclarée ci ngeen nekk. Waaw, li ngeen def moo yées fuuf fuuf. Waaw, ma lay delloowaat nag ci audio yi sa rakk defoon, sa rakk Abdoul Aziz Al Amin bi ñu tuddee Abdoul Aziz Al Amin, bi mu defoon ci yow, def ko ci sa yaay, def ko ci sa ay mag. Maa ngi lay lancer appel nga delloo ko, nga dellu ci audio yooyu, wala nga jox ko journaliste yi nga xam ne ñoo la doon poser question, nga jox leen ko ñu teg ko. Lam leen wax, lam leen yekk, Serigne Faye waxu leen ko, te yéen a bokk ndey ak baay. Kon moom xam na li muy wax, xam na li muy wax. Serigne Moustapha gàcce ngalaama, moom am na mbooloo, am na xam-xam, am na wilaaya, am na xaalis. Waaw, dara ngeen ci mënul. Waaw, dara ngeen ci mënul. Yow koo xam ne ñett nit mënoo koo dajale, moo tax seen xol yi bon, parce que amu leen fu ngeen waxee lu dul ci média yi, ndax mënu leen woo kenn ñu ñëw, mënu leen woo kenn ñu ñëw, parce que amu leen dara. Waaw, même bu dee alal sax, Macky Sall moo leen jox li ngeen am, ñun xam nañ lépp. Waaw, lëkkaloo bi ngeen lëkkaloo ak état du Sénégal ci seen projet yu ñàkk fayda yooyu, loolu moo tax ngeen di def nii rek te jaru ko. Maam Cheikh seen baay nee na, mais am na loo xam ne boo demoon ci port bi yenuwaan ñu fay la, nee na moo gën, moo gën yenn ñàkk fayda yi. Demal ci port bi rek yenu ñu fay la, moo gën nga topp ci nit gën ko ndey gën ko bàyyi. Waaw, wala boog gën ko bàyyi. Waaw, yow sa baay moo gën ci àdduna bi, kon waroo woon a topp ci benn état di yëgër yëgër yi di daw. Waaw, ni Serigne Moustapha def moom ngeen waroon def, te mooy dafa xam kan mooy baayam, xam responsabilité bi mu yor, xam leer gi mu yor, xam kan mooy maamam, xam kan mooy maamaati maamam. Yàlla nag li mu wax, waaw, yaa yenu yen bi, waxul yaa yenu yen yi, yen bi benn rekk la, benn bopp rekk ko koy yenu, te yenu na ko, mooy bopp Serigne Moustapha Sy. Incha allahu da koy yenu ba faw, jox ko ku ko neex. Waaw, da koy yenu ba faw, mënu leen ci tus, parce que bu ngeen ci doon mën dara, Serigne Moustapha du àgg fii 70 at ak 60 at yi nga wax, mais yéen su ngeen sañoon du fa àgg, waaye dana ko paase nag incha allahu, dina ko paase incha allahu. Waaw, te Serigne Moustapha am na ñoo xam ne moom rek la ñu gëm, ñun moom rek la ñu gëm. Waaw, lu mu wax ña nga ca. Bakkan bi, bakkan laa moo gën a cher ci nit, waxuma yàlla yi, bakkan moo gën a cher ci nit. Bu ñu ko laajee rek pare nañ jox ko, te pare nañ fi mu nekk ni pour jox ko. Waaw, yéen da ngeen a mën a am loolu. Waaw, yéen xam ne picc sax mun leen koo rey. Waaw, picc sax déggalu leen ba ngeen mën koo rey. Waaw, waxuma la ak doomu aadama, amu leen tus. Waaw, jàngu leen, ku ci wax aaya mënu leen ko sax, mënu leen ko sax. Doomu soxna bu toll ni bu ñuy wax doomu Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ku jur te mënul wax aaya bu jub, mënul wax aaya bu jub. Loolu kay fa la ñàkk fayda yem, fa la ñàkk xam sa bopp yem. Waaw, Serigne Moustapha nag gàcce ngalaama. Waaw, bu dul woon moom liggéeyu Serigne Cheikh naax saay de, yéen a ko tey. Waaw, bu dul woon Serigne Cheikh, Serigne Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum, bu dul woon moom liggéeyu Serigne Cheikh naax saay de, bu dul woon moom cëru Serigne Cheikh bi ñëpp danañ ko nattable, parce que maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, wëliyu boobu, xut bu zamaan boobu, fardul jaamia boobu, Jóge fi, jóge ci àdduna, bàyyiwul kenn kuñ naan kii la. Bu amoon rek tuuma topp ko, waaye ndokk ba mu fi bàyyee Serigne Moustapha. Waaw, Serigne Moustapha mooy sirroom, moo ko layal. Serigne Moustapha mooy burhaanu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Waaw, ndax bu amul woon rek gàcce am, ndax kon danga may tuddal ban doomam lañ naan moo ko donn. Waaw, moo ko doon ci fit, macha Allah, doon na ko ci xam-xam, doon na ko ci wilaaya, doon na ko ci ngor, doon na ko ci gore. Waaw, kon nag ñoo ngi dégluwaat rek, bu ñëw rek dellu, bu ñëw rek dellu. Waaw, jàmm moom jeex na. Waaw, jàmm moom jeex na, bu ñëw dellu, incha Allah. Yàlla na si Malick Demba Xureja, Serigne Moustapha dundal bu dund sàppi la. Waaw, sër maam Cheikh capitaine dundal bu dund sàppi la. Serigne Babacar dundal bu dund sàppi la, ak ñi nga ko bokkal ñëpp ak waa daayira bi yëpp. Yàlla na Yàlla def tawfiq ci yéen ak ci ñun, def ndam nag, def ndam. Yàlla mën na ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.